يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.
Billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Touba Mbaxe, ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Xam naa bari na lu nu waroon a wax, mais orateurs yi jàll wax nañ ko, dañuy gàttal suñu kàddu rek. Ñu ñëw fi tey fii ci Mbaxe, teewal fi monsieur le maire. Comme ni ko Baye Xaas waxee léegi, dafa voyagé, mais gàmmu Mbaxe daaw ko tardé. Kon suñu nuyoo ñu ko jékkee ci imam Serigne Xaas Diop, di ci teg chef de village, imaamu Ndaar yi, ñu ngi lay nuyu. Bi la fekkee suñu xel dal na, ndax yow itam ndaw la nga, ndaw roy waay bi. Di nuyu góor a jeng mi nga xam ne moo fi jël kàddu léegi, wax na dëgg, sama xarit la, yàgg na, nekk nit ku baax, Yàlla féete la ko Touba, mais bàyyiwul dara, mu lépp lu mu am montoon kóllëre ma ngi koy doxal. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew, di nuyu nag xale yi nga xam ni tey ñoo jiite daayira bii. Mu mel ni El Hadj Diop, ni ma ko waxee dëgg la, yor na ko 13 ans, waaye mbir boo ko yoree ci yokkuwul yaa ko wàññi. Mais mel na tey ji ku ñëw Mbaxe war nga xam ne yokku am na. Kon xale yi ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Vraiment lii moo am ci dëkk yëpp, loo am ci dëkk yëpp nag su ngeen ko yëkkatee ngeen àndandoo jiital mag ñi topp ci di tëral di def loo xamante ni bi lu jaadu la. Vraiment kontaan nañu, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal lii. Mu mel ni monsieur le maire wax na ni bu ma ñëwee ma nuyul ko waa Mbaxe. Xam naa nuyoo bi sax dinaa ci xaw a lott, parce que monsieur le maire xamal na ma ni Mbaxe dëkk la boo xam ni sama dëkk la, parce que wax na dëgg, ndax bare na décision yoo xam bu ko jël ci Mbaxe du ci laaj xalaat, ci El Hadj Diop mi xam na ci dara. Kon Mbaxe nekk na dëkk boo xam ni dëkkam la, nekk na dëkk boo xam tam am na ci yéene, te incha allah lépp loo xam ne yéene na ko ci dëkk bi, dañuy ñaan rek Yàlla na ko Yàlla yeggale, waaye yéene ëpp na sax affaire yi ñuy wax. Mu mel ni dégg nañ tam li nga xam ne moom lañ fi wax ci ay tawat. Tawat yi nag mën nañ ni mën naa ko féetale monsieur le maire, waaye itam mën naa ko féetale président de la république, comme ni ko xale bi waxee. Parce que kenn ku nekk xam na ni depuis mu ñëwee ci commune bi ak léegi, yaakaar naa am na ci loo xamante ne bii am na foo xamante ni fekkoon na ko ci courant Mbaxe bi nga xam ne moom la xale bi tudd léegi. Te man fekkee naa ko, te itam am naa ci lu ma leer. Courant Mbaxe dama wax ni El Hadj Diop bi muy dox ànd ak ñoom bàcc, ànd ak ñeneen, ànd ak ñeneen di dox courant Mbaxe boobu, monsieur le maire demul sax ci maire bi mu toog wax leen, laaj leen ni leen lan laay def, parce que dëkk mu war a yóbbu courant ak mu war a yóbbu courant, moo jëlal engagement boppam indi ko Mbaxe. Te normalement dafa waroon jaar ci commune bi, mais moom ci boppam fonk bu moom fonk Mbaxe moo tax moo jëlal engagement boppam ne courant bii Mbaxe laa ko yóbbu. Kon kooku yaakaar naa fonkel la. Mu mel ni nag comme li ma wax léegi rek, xale yi jël ngeen daayira bi, te ma bëgg ni ngeen jëlee daayira bi itam ngeen am baat ci dëkk bi, jële ko noonu. Bu ko defee ngeen déglu seen mag ñi comme ñu ko Cheikh Thioune waxee, parce que dëkk su fekkee Yàlla dogal na nga am mag ñu baax ñoo xamante ne bi démb ak bërki démb lépp ñoo ngi koy tabax dara ñaawu ci, vraiment day soxla xale yi ngeen jige mag ñi. Bu ngeen leen jegee incha allah yaakaar naa ne di ngeen xam fu ngeen teg seen tànk. Ñoo ngi leen ñaanal Yàlla li ngeen def daal Yàlla na jàll def ko mu jëm kanam. Bon, li ngeen wax ci courant bi nag ci manqué gi, loolu dëgg la, parce que bare na dëkk yoo xam ni courant bi na mu war a circuler ci dëkk bi yëpp, kooku xam nañ ko ci incha allah maire bi mu ngi ciy liggéey. Parce que boo gisee monsieur le maire bi muy ñëw di jot commune bi, Yàlla dafa dogal ñetti dëkk la fekk ñu am courant. Nguur yi fi jaar yëpp nag ñetti dëkk. Bi ci jiitu mooy bu Baba Garage, kooku Abdou Diouf moo ko fendi. Bi ci topp mooy bu Kër Makhoudia, te boobu Assane Diagne moo ko fendi. Troisième bi Moussa Ndiaye moo ko indi Cagal, te boobu fekk na sax nekkul maire. Ñetti dëkk yooyu ñoo fi amoon courant. Léegi suñu demee ba mën a lim ni 26 villages yoo xamante ni Macky Sall def na ko courant, kooku war nañoo xam ni war nañ ci gërëm monsieur le maire, Sant ko, gërëm ko, parce que te dañu dend ak suñuy nawle yoo xam ne ay commune la ñu yor, te li ñu am amuñu ko, li ñuy def mënuñu ko def. Kon kooku yaakaar naa kon dootul problème commune, problème mu nit ki yor commune bi la. Kon kay dañ koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu man ren, bu déwénee mu man lu ko ëpp, pour lépp lu ngeen jàmbat, incha Allah mu bay ci tànku tubéyam. Loolu daal loolu laa bëggoon ñu ñaanal ko Yàlla, ci xam naa ne yéenam toll na foofu. Parce que boo seetloo ni comme lii ma doon waxtaan ak ki léegi rek, Macky Sall am na fu mu ko teg, moom mi moom réew mi. Parce que bu leen fàtte ni Moussa Ndiaye nekkoon na fi avant Macky Sall. Kon bi Macky Sall dikkee, mu ànd dem parti au pouvoir, ànd ak moom, moo tax mu man li nga xamante bi man na ko, te itam Macky Sall am na fu mu ko teg. Bon, kon nag li may ñaan rek, te itam am naa itam loo xam ne yéene na ko réew mi, te kenn ku nekk xam na ni tey de damay wax, maa ngi koy tooñe xale yi sax, nee naa leen man de xale bu mel ni Moussa Ndiaye, maire Baba Garage Seye, tolloon nañu jamono El Hadj Diop a ngi nii, dan naan ku bëgg a yor commune rurale bi, bu ne la yow nga ni déedéet man du ma ko yor, ñu ne kenn yow déedéet man du ma ko yor, waaye nag yaakaar naa léegi ñëpp bëgg naa yor commune rurale bi, bëgg ñëpp bëgg naa yor maire bi. Kooku yaakaar naa farloom la ak dignité boo xam ne am na ko, ak itam jaay boo xam ne jaay na ko Baba Garage ba ñëpp xam nañ Baba Garage tey. Loolu daal laa ne woon dinaa ko ci wax. Mooy gërëm nag ñi nga xamante ne bii problème forage bi dinaa ci wax, parce que problème forage bi nga xam ne am yoo xamante ne bii dañoo manqué ndox, ndox bi dikkul na mu war a dikkee. Kooku yaakaar naa sunu conseil ba le passé doon nañ ci waxtaan, parce que boo seetloo am na ay communes yoo xam ne wër nañu ba léegi ay teen nga fa, ba léegi ay siyaan nga fa, ba léegi leneen leneen moom fa. Waaye Moussa Ndiaye moo ni 52 villages yi nga xam ne moo ko yilif moom ak 20 communes, 20 am yi nga xam ne incha Allah fexe na, dina fexe ba kenn dootu ci am teen. Ci loolu yaakaar naa at yi passé ci lañ doon liggéey, dafa yaakaar naa fi mu toll tamit dëkk bu am teen boo ko doon amatul ci commune bi. Bon, léegi nag mu des ndox bi nga xamante ne bii moo war di ñëw ci nit ñi di doy na mu war a doyee. Mu mel ni dafa am foo xam ne fa la ndox yi jógee, parce que ndox bi fi mu jógee nii moo nekk loo xamante ni moo nu handicapé, parce que ndox bi yaakaar naa mu ngi jógee Kouré. Comme mu ngi jógee Kouré, ci Kouré bokkul ci suñu commune, mais vraiment kooku dafa nekk loo xamante ni bii dañ koy seetaan, parce que comme bokkul ci suñu commune, ñun amuñu droit dem ci commune jàmbur naan ko par force ndox mi dem Mbaaxe dafa war a doy, dafa war a def nii, dafa war a def nii. Li ñu bëgg a def kay mooy incha Allah moo tax Moussa Ndiaye xëcc benn, def benn forage boo xam ne moo ngi ko def fii ci Loyenne. Forage bi incha Allah bu pare, parce que jafe-jafe réew mi passé nii ak élection yooyu moo tax forage ba léegi mu arrêté. Mais su paree ba forage bi pare, dinañ retirer Mbaaxe ci ndox bi nga xamante ni foofu la daan jëlee fële ku récupéré, wala mu jël bi nga xam ne mu ngi jógee Ndaadu Ndiop andi ko fii pour mu war a jox mbaa Mbaaxe. Waaw, kooku vraiment waaw, kon bon kii nee na ñëw na. Bon, loolu lañ ni incha Allah loolu ci lañ taxaw, bëgg doon fexe ba fii ba Mbaaleen ba ca pël ga ñëpp dinañ am ndox incha Allah. Parce que loolu doon ci wax du commune bi passé, parce que Moussa Ndiaye loolu lu ko naqari la, parce que bëggatul dégg ñu ni am na dëkk boo xam ne manqué ndox fii ci commune Baba Garage. Kooku moom wax dëgg Yàlla chaque jour daf koy wax commune, chaque jour daf na koy wax. Kon nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal Yàlla. Kii nag ñu leen di présenté mooy Abdou Diaw, moom cadre la boo xam ne ma ngi nekk Sonatel la nekkoon, dafa retraité ñibbisi. Mais bi mu ñëwee fi mu toll bu ko nekkoon tey mu samp ndëndëm ni dafa bëgg maire bi, waaye bi mu dikkee dañuy maire de mënoo lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci commune bi dinaa ci ànd ak yow, sama doole du ko fekkee, sama oto du ko fekkee, sama fi mu toll bu oto maire bi fi nekkul mooy taal oto mu andi, bu alalam waree demit moo koy def, parce que nee na mu kenn mënul def lu raw li fi monsieur maire def. Mu ngi ni toog. Kii di Serigne Bass Diop moom itam xam ngeen ko, mu ngi dëkk Njëlbéer, ñoom laa àndal ñëw ci délégation bi. Kon nag ñoo ngi sant waa Mbaaxe di leen ñaanal Yàlla. Xale yi daal li ma leen dénk mooy bare na fi ñoo xam ni xale politique dëgg baax na, leneen baax na, leneen baax na, mais développement bi ngeen jaar vraiment mooy développé dëkk. Te bëggoon naa lépp loo xam ne bëgg ngeen ko développé ci dëkk bii, ngeen déplacé wu ñëw ba ci monsieur le maire, ngeen toog ak moom ni ko ñun de bëgg nañ lii Mbaaxe, bëgg nañ lii Mbaaxe, incha Allah wóor na man su fekkee mën na ko dana ko def. Loolu daal laa bëggoon ngeen di ko def. Su ko defee bon mu nekk loo xamante ne bii kenn du leen mën ne leen yéen nii la wala yéen nee la wala yéen nee développement Mbaaxe daal bëggoon naa mu nekk li nga xam ne moo leen ñor. Parce que ñi nga xam ne ñoo nekk étudiant dinaa ci wax tuuti, parce que étudiants yi vraiment monsieur le maire am na ren lu mu def loo xamante ni ci étudiants yi, def ko daaw def ko ren, yaakaar naa loolu musul am ci commune bi. Commune yi nga xam ne ñoo wër yëpp musu fa am. Képp kuy étudiant te nga xam ne bëgg nga logement, maire jëlee na la ay logement yoo xam ne dana leen di fay, da leen di ko fayal chaque mois, chaque weer, parce que am na ñoo xam ne ñoo ngi daan jógee Pikine di jàngi, am ñu jógee Guédiawaye di jàngi, am ñu jógee feneen di jàngi, moom mu dem ba ca booru cité mu jëlee leen fa logement boo xam ne chaque année da koy fay, chaque année da koy fay pour étudiants yi mën di fa loger. Kooku mu defal ko parents yi, defal ko étudiants yi. Kooku tam vraiment ñoo ngi koy saluer di la ñaan Yàlla, Yàlla yokku. Te itam ren seen président bi ñëw na fa ba xam na ni dafa bëggoon affaire bi gën a yokku.
Ba maire nee na ko incha Allah dinaa luyewaat beneen sax boo xamante ne bii moo gën a rëy bii pour ngeen fay dal. Kon yaakaar naa kooku bëgg na étudiants yi dem ci kanam, parce que ëllëg yéen a yor réew mi, ëllëg yéen a yor commune bi. Loolu laa leen wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى.